Salaamaaleykum. Waa, man la seen mbokk Ibrahima Thioye. Waa, dama bëggoon def benn taxaw seetlu rek bu ndaw ci situation dëkk bi. Moom ñaari pàcc laa koy séddale, maanaam tension bi am entre gouvernement ak opposition bi, bon, surtout entre Macky ak Sonko, ak ban saafara nañ ci mën a indi. Mais balaa loolu, bëggoon naa ñëw tuuti ci ponk yi nga xamee ni moo waroon na nekk suñu itte moment bi. Waaw, keroog maa ngi dégg professeur Mary Teuw Niane di ci wax. Fi mu nekk, am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ ay richesse. Waroon na am ay ponk yu mag a mag yoo xam ni nit ñi waroon nañ nekk heure bi, soit ñu ciy xalaat wala ñu naan defar nañu plan yeeg yooyu yu demee noonu daal, c'est-à-dire régler le problème de Dakar. Nga xam ni, bon, genre macrocéphalie bi ci am, bon, Dakar dafa xat, lépp mi ngi Dakar. Nan nañuy def ba décongestionner ko? Le problème de Dakar dafa laal ak de façon générale la question de l'aménagement du territoire, la question de l'autosuffisance alimentaire, ak nan nañuy booster suñu agriculture, la pêche ak problème yi ci am yëpp, l'élevage, bon, industrialisation dëkk bi, nan nañ ko war a songe, nan nañu war a fexe ba am ay capitaine d'industrie yoo xam ni, bon, dañ leen di ñoom dañuy dem sax ba am ay ambition yoo xam ni dafay dépasser Sénégal, dépasser Afrique wala même dépasser monde bi yëpp, def ko muy seen marché. Nan nañuy régler? Xam naa ay jéego yu mag a mag gaa jot nañ ko, mën nañ ni def nañ ko ci infrastructure yi, muy Ablaye Wade, muy Macky, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na loo jot a def, mais loolu tamit dañ ko war a gën a intensifier, yokk ci chemin de fer. Infrastructure de télécom yi aussi, même chose. Bon, war nañu fexe ba nga xamee ni nan nañuy def ba numériser service yi. Bon, su ko defee loolu tamit day am ay retombées ci koom-koom bi. La question de la santé, de l'éducation, bon, yooyu aussi c'est des waroon nañ toog naan ñaari ponk yooyu yan itte yu kawe nañ ci am fii ak 5 at wala fii ak 10 at. Et même la question des émigrés yi nekk extérieur, nga xam ni, bon, bëgg nañ dellu si dugg dans le tissu productif, ñu insérer leen si tissu productif bi. Yooyu itam waroon na nekk ay question yoo xam ne dañ koy ñu ngi ciy gëstu, di ci xalaat, di xool nan lañ koy régler. Heure bii waroon na fekk même yooyu, peut-être que nag am na, man maa ci xamul dara, waroon na am, parce que yooyu yëpp tamit, bon, dafay laaj ay écosystèmes yoo xam ni, bon, favorable, parce que doon ni rek nii dañ koy defee kii. Bon, waroon na fekk ñu naan ñi ngi def ay benchmark, am na équipe yu dem fële Rwanda, ñi ñi ngi Malaisie, ñi ñi ngi Chine, ñi ñi ngi Inde, ñi ñi ngi fële. Bon, dëkk yooyu nga xam ni, bon, jot nañ def ay percées, ñi ngi ci jot nañ def ay, mën nañ ni daal ñi ngi ci des pays émergents. Ñu xool ñoom nan nañ def, yan gàllankoor nañ amoon, naka nañ ko saafara ak yooyu daal. C'est-à-dire sa yooyu, xam nga, mënoon nga sax teg ay think tank yoo xam ni par delà les spécialistes, mën nga ci sax convier opposition bi pour wane rek ni yow démocrate nga. Su ko defee ñooñu dugg si ni seen xalaat. Alors à la place de ça, ça fait 2 ans am Sonko indi Adji Sarr, am Macky indil Sonko, c'est-à-dire perte de temps boo xam ni kenn xamul nu mu toll. C'est-à-dire suñu intelligence yi dañ ko mobiliser si ay yoo xam ni vraiment jaru ko, jaru ko. Bon, donc loolu daal, xam naa ni suñu mënoon a inverser tendance boobu, doon na nekk daal lu baax a baax pour dëkk bi. Léegi nag, pàcc bi may song, affaire tension yi, man nii laa koy aborder en tant que consultant nag, c'est-à-dire damay essayer, du ma ni, c'est-à-dire par parloo bi lay moytu, par parloo bi, parce que man su may waxtaan ak sama mbokk yi nga xam ne ñii dañuy soutenir Macky, yenn saa yi damay am problème ak ñoom, mais su may waxtaan ak ñiy soutenir Sonko tamit, yenn saa yi damay am problème ak ñoom, parce que raisonnement yi laa dul moo may poser tuuti problème ni ñuy raisonner. Léegi fi may commencer mooy problème entre ñaari nit. Xam nga, mer, tubaab di ko woowee colère, ñaari fonction la am, ñaari fonction la am.
Fonction bu njëkk bi mooy da lay préparer au combat, c'est-à-dire soo meree, sa yaram yëpp léppay pare pour xeex, c'est-à-dire tout est bien préparé. Bon, mais en même temps, deuxième fonction bi mooy éviter le combat en même temps, c'est-à-dire mer da lay dimbali pour préparer le combat, mais en même temps aussi da koy freiner, parce que su fekkee yuuxu nga ba ci kaw, intimider l'autre, mu waaf ni moom bàyyi na, yow sa objectif da nga koy atteindre, da nga koy atteindre. Waaw, mer yenn loolu lay jëriñ. Mais nag soo leen nekk, su fekkee yéen ñaar ñëpp ku nekk dafa nekk ci tolluwaay yooyu, ku nekk di yëkkati dënn, soo leen deful attention rek, mujj gi ay kurpeñ day jóg, kurpeñ day jóg. Gis nga raisonnement boobu, c'est aussi valable aussi pour les partis, parce que pour les partis, c'est-à-dire dañuy am ay ce qu'on appelle les ultras. De ultras yi sax dina ci am ñoo xam ni ñoom duñ leen maîtriser, parce que gis nga manifestation su amee nii, day am ñoo xam ni par exemple ils sont devant, mais ñoom li leen di neex mooy excitation beeg nekk di sànni xeer ak bon, parce que façon yu nekk nga ci gis. Bon, donc en dehors de manifestation yi, oh,